Gannaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne doon na ko amal ci campagne bi, ànd ko it ak i naataangoom, moom honorable député Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma mu ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi démb ngir béral ay kàdduy cant jëmale ko ci mbooleem askanu Touba ak mbooleem département bu Mbacké.
Li ci suñu wàllu bopp, suñu Borom dogal na ñun jàll nañu. Loolu dañ ci sant Yàlla, da ko ci gërëm, ndax suñu Borom moom mooy def lu ko neex. Kenn ku nekk ñun, sa destin Yàlla noppi na ci. Sa destin Yàlla noppi na ci. Kon bu fekkee jàll nañu aussi, loolu dañ ci sant Yàlla.
Malgré liggéey bu am solo bi nga xam ne amal ngeen ko ci diggante Touba ak Mbacké, teewul ba tey Benn Bokk Yaakaar perte li nga xam ne mooy département bi.
Waaw, xam nga, boo dee xool fii, day mel ne gañ fi élection xaw nañoo jafe tuuti. Essayé nañ côté yu bëree bëri, mais ren jii ñëpp amoon yaakaar, ñun ñëpp, commencé ci man mii nag ak ñi fi toog ñëpp aussi. Jàppoon nañ ne dañuy gagné parce que liggéey bi rafetoon na, organisé woon na, tege woon na ci yoon, nit ñi àndoon nañu. Mais au finish, malheureusement, ça n'a pas marché. Et li ma jàpp ne bokk na ci li nga xam ne moo ñu ñàkkloo fii mooy boo dee xool, on a perdu toutes les grandes villes ci biir réew mi, muy Dakar, muy Thiès, muy Kaolack, muy Louga, muy Saint-Louis. On a perdu toutes les grandes villes. Kon day mel ne au niveau national la amee. Je parle des villes, pas des départements. On est d'accord, on a perdu la ville de Louga, mais on a gagné le département. On a perdu la ville de Mbour, mais on a gagné le département. On a perdu la ville de Kaolack, mais on a gagné le département. Je parle des villes. Donc on a pratiquement perdu toutes les grandes villes. Booy ñàkk nag grande ville ci réew mi, jàpp naa ne grande ville ba nga xam ne mosu koo gagné, boobu mënta rëcc. Loolu mooy bi nga xam ne mooy bi ci njëkk.
Honorable député Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma di xam leen ñëwuk président Abdoulaye Wade 2 fan ci réew mi laata élection yi bokk na ci li sabab seen ak nërmeelu ci ay département yu bari ci biir réew mi.
Beneen bi aussi, daanaa ko wax, dinaa ko waxati. Bi ñu ne Abdoulaye Wade tête de liste la, wax naa koy di ñu ma jege, ñu ngi may dégg, nee naa leen: "Ah, photo Abdoulaye Wade, man ñëwuma ko ci bulletin bu ñu sànni à Touba." Ça nous a fait très mal. C'est ça la vérité aussi, faut le reconnaître. Fii, c'est un fief de Wade. Donc ñun, on a toujours été minoritaire et on reste minoritaire. Donc dañuy xeex ngir dellu si waat. Ba ci wax na ko, on a fait des pas. Aujourd'hui, on est à 36 000 voix. Kon ñu ngi seq ay jéego. Mais photo boobu ak ñëw gi mu ñëw ci dëkk bi, ci réew mi, à 2 jours des élections, wax nit ñi dégg ko, loolu si jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moom bouleversé affaire bi ak 48 heures des élections.
Mu taxawal itam kuréel gu ama am solo duppeekoo Pencam Gox bi. Moom honorable député Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ma ngay xamal taskatu xabaar yi ni fas na yéene teewal askanu Touba ak département bu Mbacké ci Assemblée nationale ngir seeni bëgg-bëgg ak seeni jafe-jafe saafaraw.
Mais engagement bi ñu jël fii ci seen kanam yéen ñëpp ak ci kanam dëkk bi yëpp moo di ne fas nañ fa yéene représenter dignement le peuple sénégalais, fas nañ fa yéene représenter dignement Touba ak le département de Mbacké, ndax département bi dafa am loo xam ne moom la mérité. Moo tax bu ñu fa demee, bu soobee Yàlla, danañ am taxawaay boo xam ne Sénégal gépp danañ xam ne taxawaay bii mosu fee am. Danañ fa taxawal jigéen ñi, taxawal fa ndaw ñi, taxawal fa mag ñi, taxawal fa toute la société. Et que benn question boo xamante ne bii question bu am solo la boo xam ne war nañ ci débattre, bu soobee Yàlla, lépp lu ci suñu taxawaay dañ ko def ba mat sëkk. Am naa benn programme bu ma tëral, maa ngi ko tuddee Pencum Gox bi. Retenez bien le nom, Pencum Gox bi laa ko tuddee. Bu ñu jéggee, bu ñu génnee ci lii ba magal gi jàll, dinaa def ay fora dans tous les quartiers, waxtaan ak nit ñi, recueillir seen doléance. Ci loolu, bu soobee Yàlla, ci laa fas yéene liggéey. Et que loolu dinaa ko séq ak mboolem képp koo xamante ne bi yaa ngi ci biir quartier yi, rawatina quartier yi nga xam ne am na ay jafe-jafe, am na ay problème. Du yem nag ci Touba gi donc, parce que c'est tout le département de Mbacké. Loolu danañ ci liggéey. Bu ñu liggéey ci loolu ba pare, on en fera un programme, listé ko ministère par ministère. Képp ko fa dikk, lépp loo xam ne concerné Touba, ñu jàpp ne lii Touba war na ci yëngatu, bu soobee Yàlla, lañ ca war a wax danañ tax wax, ndax booy liggéey da ngay liggéey ci programme. Loolu bu soobee Yàlla. Beneen bi moo di aussi am na yeneen question, les questions de société. Boo dee xool, day mel ni assemblée dafa xaw a sori nit ñi, dafa xaw a sori société bi. Loolu nag jàpp naa ne waxoon naa ko également ci campagne bi, war nañu indi ay passerelles entre l'Assemblée nationale et la société sénégalaise ba mu gën ko jege, ba nit ñi gis seen bopp ci assemblée bi. Loolu si jàpp naa ne am na loo xam ne man mën naa ko, Te bu soobee Yàlla aussi dinañ ca fas nañ cee liggéey. Ça, c'est des questions de société, parce que tey réew mi toll na foo xam ne am na question yoo xam ne mënuñ ko occulter. Il faut ñu toog wax ci, trouver ci un consensus. Sénégal, lan lañ ci xalaat, lan lañ ci bëgg, ban jublu lañ ci am, ñu bañ ko ragal, parce que bu ñu ko ragal def ñuy gaañ wala ay nit dañ koy jël manipuler question yooyu, def ci yoo xamante ne bi ne nak sul noonu lay doon. Kon jàpp naa ne aussi loolu, bu soobee Yàlla, dinañ ci dellusiwaat, dinañ am temps waxtaan ci yu mel noonu bu soobee Yàlla.